Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen siyaar ci weeru tedd wi, comme ni ñu ko baaxoo defee ak seen mobile TV Al Azhar Touba. Saa yu weeru màggal teloo rek, ñi am ay jotaay di ko séq ak ay boroomi xam-xam. Di leen fàttali ni aussi mën ngeen a wàccee application bi ak téléphone bu ngeen mënti yor, muy iPhone wala Android, téléphone bu ngeen mënti yor rek mën ngeen topp suñuy émission. Tey ñu amoon benn tomb bu am solo, muy at tarbiya al ijtimaaiya. Tànn ko di ko defee ci barab boo xamante ni tey barabu xam-xam la, barabu yar la, muy ci suñu daaray kilifa ji Cheikh Khalil xafisahullahu taala. Yaakaar naa tey bu ñu jëlee tomb boobu rek, ci barab bii la gën a yeyoo pour ñu jàngate ko fi, ndax fii dañ ko fi dund, duñ ko fi wax rek, waaye dañ ko fi dund. Yaakaar naa amoon naan ay tomb yoo xam ni jotoon nañ ci waxtaan ci émission bee passé, muy mafhumu tarbiya, tarbiya mooy lan ak njariñu tarbiya, yar, majalatu tarbiya, muy fànn yi nga xam ne tarbiya am na ko, te muy majaalatul al iman ci côté ngëm ak ci côté nafs, ak nit ki doomu aadama bi nan la war a mën a préparer boppam bu mën a am dund goo xam ni dund gu mucc ayib la. Jotoon nañoo waxtaan tamit ci mafhumu tarbiya al ijtimaaiya, maanaam suñ ne tarbiya ijtimaaiya te mooy wàllu social, moom mooy lan, lan lañ ci jublu. Jëloon ci exemple suñu téere bu sell boobu muy Naxdu Xadaayil Xaaj di Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, ak lan moo sababoon taalif bi. Ñu leen di fàttali ni taalif bi, li nga xam ne moo taxoon, moo sababoon sëñ bi taalif ko, muy taalibe yi ñoo ko sàkk woon ci moom. Kon loolu rek liñ ciy jàngate mooy taalibe yi bëgg gi nga xam ne bëggoon nañ ko yar, bëgg gi nga xam ne aussi bëggoon nañ ko développement, ba loolu moo waral tey liñ fi gis muy ay mbir yoo xam ni tey lu ñu réaliser la, ñëpp teg ci seen bët. Ñu ciy ànd ak suñu mbokk taalibe, suñu sëriñ albaaxisul kabir Cheikh Madiama. Cheikh bi, ñu ngi lay seet bu baax.
Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa taabiina lahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci jataay bi, di ci jiital Sëriñ Xalil, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal taxawaay bi gën a yokk bu baax a baax, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu seqal jataay bi, di ay mbokk jàngkat, di ay gëstukat, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp ci alazhartouba.com. Su ko defee, comme ni nga ko waxee rek, ñu jëloon keroog tomb boo xam ne moo aju woon ci li nga xam ne mooy yar nit ki ci wàllu nekkinam. Ñu jël ci delluwaay téere bi nga xam ne mooy Nahju Xadaa il Xaaj bu sëriñ bi. Ñu jotoon waxtaanee ay tomb yoo xam ne tomb yu am solo la. Tey nag ñu fas yéene dugg ci li nga xam ne mooy sunu biir waxtaan, te mooy li nga xam ne jukkee nañ ko ci téere boobu, nga xamante ni si dafay delluwaat ci li ñu tuddee at tarbiya al ijtimaaiya. Su ko defee, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix ci waxtaan wi.
Jërëjëf sëñ bi, comme li nga waxoon rek keroog, mooy taxawoon nañ ci point bu am solo, muy mafhumu tarbiya ijtimaaiya. Tarbiya ijtimaaiya mooy lan? Waaye comme que dañoo jëloon benn téere muy Nahju Xadaa il Haaj, tey lan la Nahju indi ci wàllu tarbiya ijtimaaiya?
Jërëjëf sëñ Seck, laaj bu am solo la te sawar nañ ngir tontu ci lool. Ndax comme niñ ko waxee, tarbiya al ijtimaaiya tarbiya la boo xam ne daanaka dafay jokkaloo lépp loo xam ne mooy waral dundu nit ki ci àdduna daal di mën a jag. Mooy colinam, mooy lekkinam, mooy naanam, jëflanteem digganteem ak nit ñi, jataay bi muy toog, suy wax, su bëggee dugg ci barab, yooyu yëpp daf koy indi. Su ko defee nag, yooyu yëpp suñu demee ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Xadaa il Haaj, dañuy fekk sëriñ bi radiyallahu anhu daal ci jàngale loo xam ne mën nañu wax ne daanaka doy nañu dellu ci bu baax a baax. Comme ni ko sëñ bi doon waxee léegi nii, sëñ Xalil, di suratul Xujuraat, ni nga xam ne noonu la jàngalee ay teggin ci su saxaaba yi toogee ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, wala nit ki su toogee kilifaam, naka la war a waxee, naka la war a wooyee kilifaam, su nekkee ci jataay yan la war a moytandiku ak yeneen ak yeneen. Loolu dañuy fekk ci Nahju mu fees dellu lu mel noonu. Nga xam ne daanaka mën nañu wax ne kon saar boobu rek daanaka mën nañu wax ne moom moo ñëwaat ci Nahju Xadaa il Haaj. Nahju nag, sëñ bi jàngale na ci lu baree bari. Jàngale na ci ki nga xamante ni si moom nga mag ak ki nga xamante ne si moo la mag. Kenn ku ci nekk naka nga war a jëflanteeg moom.
Ki nga xamante ni si moo la féete ndaw ak ki nga xamante ni si yaa ko féete mag, kenn ku ci nekk naka nga war a jëflante ak moom. Da nga dégg ci biir téere bi mu ne yoonu teggin mooy nit ki maanaam wekk ki nga xam ne moo ko mag, wekk ko ba suy wax ak moom bu mu ko wax kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw lay doon, kàddu yoo xam ne ku ko dégg doo ko rafetlu. Nay wax ak moom kàddu yu rafet. Waaye ki ko mag wekk ko ci lan? Ci su sàkkoo ci moom dara mu mënal ka mu jóg defal ka lalu. Waaye wekk ki ko mag ci ndaka ba ci su toogee ak moom ci jataay mu xam ndaka lay toogee ak moom. Waaye wekk ki ko mag ci lan? Ci suy jëf ak moom ci dara wala muy jëflante ak moom, jëflante ba mu def ko ci anam ya nga xam ne mooy yi gën a rafet. Waaye ki nga mag it nga xam ne moo la féete ndaw, nee na kooku na nga ko yërëm comme ni nga xam ne noonu la ko ay waajuram yërëme. Kenn ku nekk xam na ne waajur dafa am yërmande ci doomam. Nga xam ne mën nañu wax ne sax comme almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai wal banin. Gis nga, wal banin. Kon doom dafa am doole ci nit. Nga xamante ni si daanaka nit ki ni muy yërëme doomam sax daanaka du ko yërëme boppam. Taxawaay bi muy am ci doomam sax du ko am ci boppam. Ndax nit ki mën naa wéradi te du dem faju ji, waaye su doomam wéradee rek daanaka nga gis daanaka lépp lu mu am lu nekk daf ko cee def. Su ko defee nit ki noonu mu yërëme doomam bay toppatoo lekkam, toppatoo naanam, toppatoo léppam, bëgg doomam jëm kanam, bëgg doomam gën ci nit ñi. Nee na ki nga xam ne yow yaa ko féete mag, na nga ko yërëme noonu. Lépp loo xam ne da ngaa gis ne lii su ci jëmee njariñam mi ngi ci, nga orienté ko ci loolu mu dem ci. Lépp loo xam ne da ngaa gis ne su ci jëmee lorom mi ngi ci, nga wax ko mu moytandiku loolu. Moo tax mu ne tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawxir al kabir. Kon mooy ki nga mag ak ki la mag. Waaye ki nga xam ne yéen a tolloo, nga xam ne yéen ñaar ay maas ngeen, yéen a bokk benn jiil, benn génération, nee na kooku na nga ko def ne sa bopp. Kenn ku nekk ci ñun dafa bëgg bëggal boppam lu baax, waaye dafa bañal boppam li nga xam ne moom mooy ab safaan. Nee na li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa morom moom, li nga bañal sa bopp na nga ko bañal sa morom moom. Te mooy li Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li aqihi ma yuhibbu li nafsi wa yakraha lahu ma yakrahu li nafsi. Kon taxawaay boobu nga war a am ci ki nga xam ne yéen a bokk génération, mooy wa jaalu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi stawa. Waaye dañul foofu mu wax leneen la it, su fekkee da ngaa bëgg a jëflanteeg nit ñi jëflante bu mucc ayib, wala su fekkee da ngaa bëgg nit ñi jëflanteeg yow jëflante bu mucc ayib, ñu ormal la, jox la gëdd, bàyyi la xel, yow it da ngay bàyyi xel nit ñi, da nga leen di ormal, da nga leen di jox gëdd. Ndax léeg-léeg ci dundin nga gis nit koo xamante ni si day bëgg lool nit ñi ormal ko, jox ko gëdd, am fu ñu ko teg, te moom ci boppam daanaka ormalu nit ñi. Nga xam ne su rombee nit ñi sax du leen nuyu. Wala tusair xaddaka linnaas wala tamshi fil ardi maraha. Nga xam ne benn alal mën naa tax, wala xam-xam bu mu am, wala askan bu mu bokk ba tax daanaka mu jàpp ne moom moo gën doomu aadama yi. Nit ñi soo jëflanteeg ñoom noonu rek, bu boobaa ñoom it dañu lay delloo loola. Te boobaa loolu daf lay metti. Kon ni nga bëgg nit ñi rafetale ko jëme ko ci yow, noonu la sëriñ bi waxee ne na nga ko rafetal jëme ci nit ñi. Wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Waaye mu indiwaat lu am solo, mooy nit ki jëflanteem sax yemul ci doomu aadama yi dong rek, waaye lépp lu Yàlla bind, lépp lu Yàlla bind. Da ngay dégg mu ne waqir kabirahum warham saghirahum wa raa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, irham uqayi jamia alxalqi kullihimi wandur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaqa. Suñ ne xalq ak maxluuxaat nag, suñ ko waxee mooy li ñuy tuddee créature, nga xamante ne si malaayika dugg na, nit dugg na, jinne dugg na, bayima yi sax dugg nañ. Mën nañu wax ne sax li nga xam ne mooy garab yi ak montagne yi, leen lu ci nekk mën naa bokk ci li nga xam ne mooy maxluuxaatullah. Kon nit ki yërmaaneem warul yem rek sax ci doomu aadama yi, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen yërëm li nekk ci kaw suuf, kon ki nekk ci kaw asamaan dana leen yërëm. Dem na ba ne sax lépp loo xam ne dafa am res rek, nee na kooku yërmaane Yàlla na ci moom. Gis nga yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax benn soxna boo xamante ni si ku doyoon waar la, koo xamante ni si ñëpp amuñu woon ci moom njort bu rafet ci ne dina dem aljana. Waaye ab xaj boo xamante ni si dafa mar rek, mu jox ko mu naan, ci loolu ci la borom bi subhanahu wa taala dëgg daal koy yóbbu aljana. Beneen jigéen boo xamante ni si dafa daan julli, daf doon woor, daf doon def lu baax, waaye am na muus mu nekkoon ci këram moo xam ne daf ko doon tëj, du ko bàyyi mu génn, ba pare it yërëmu ko daal, di ko mettital. Ci loolu ci la ko Yàlla yóbboo sawara. Nga gis ne kon am yërmande ba ci bayima yi sax dafa nekk loo xamante ni si lu am solo la, lu ñu war a bàyyi xel la. Naka noonu da ngay gis nag suñu jamono ji nga xamante ni si dafay mel ni ki nit ñi sax xamuñu li nga xam ne mooy droit des animaux, mooy àq Bi nga xam ne moom la ñu war a jox li nga xam ne mooy xayawaanaat yi. Ba ngay gis koo xam ne dana yor ab bayima, du ko jox mu lekk, du ko jox mu naan, daanaka da koy fàtte. Su wéradee sax du yëgal boppam ne wéradi na, boole ko di ko dóor ay dóor yoo xam ne dóor yu méttee métti lay doon. Te loolu lépp dafa nekk li nga xamante ni si ay àq lañ yoo xamante ni si dañu ko am ci yow. Ba mu des nag bayima yi nga xam ne dafay lore, ndax lu mel ni ki jaan moom, kooku daanaka doo ko gis di ko bàyyi muy dem. Kooku da ngay jëflanteeg moom, ndax su la loru it mën naa lor keneen. Mboolem bayima yi nga xam ne dafay lore, loolu moom mën nañu wax ne kooku soo ko yërëmee it moom, bu soobee Yàlla moom lor ja mën naa agsi ci ñeneen wala mu agsi ci yow. Su ko defee daal, kon nit ki dafa war a am yërmande ba ci sax li nga xam ne moom mooy environnement bi. Nit ki daf cee war a am taxawaay, daf ko war a sàmm bu baax a baax. Soo demee ci yenn téere lislaam yi, dañuy wax li nga xam ne mooy at-tarbiyal biiya, nga xam ne garab yi naka nga ko war a sàmmee, waaye bayima yi nekk ci àll bi naka nga ko war a sàmmee, ndox mi naka nga ko war a sàmmee, li nga xam ne mooy environnement nga xam ne moom moo la wër, naka nga ko war a sàmmee ba lenn du ci yàqu, ba li nga xam ne mooy zaharal fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas du ñu dal. Kon da ngay gis ne sëriñ bi jàngale na ne lépp loo xamante ni si lu Yàlla bind la rek, loolu war nañ koo fonk, war nañ koo jox gëdd bu baax a baax. Waaye ci téere bi it yamul ci loolu, waaye daf laa jàngalaat li nga xamante ni si moom mooy teggiini sooy dox ci aw yoon. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay dox ci aw yoon, waaye dafay gestu ay gestu yu baree bari te daanaka aajo waralu ko. Nga xamante ni si dana gestu sax ba dajeeg nit ñu mbëkkante, wala dana gestu sax ba oto nar a dal ci kawam. Nga xamante ni si teggi ni dox ci aw yoon, nga xamante ni si da ngaa war a dal aw fi nga war a aw, waaye fi nga jëm nga xam ko ba pare dëgmal foofu. Soo demee bay gestu, soxla rek wala aajo moom mooy tax ngay gestu. Loolu ci boppam sëriñ bi daf koo jàngale ci biir Nahju Xadaa il Haaj. Waaye it wax la ne sooy dox ci aw yoon, bul nekk koo xamante ni si fu ñu la fekk da ngay wëndeel sab gis. Ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ni si su génnee di dox di dem barab, day bëgg lépp lu mu gis rek mu xool ko, lépp lu mu gis rek mu xool ko. Te nit ki léeg-léeg mën naa xool loo xamante ni si du mën a xool léppam. Nga xam ne loolu mën naa dugg ci xolam, def ko ay xalaat, suy lekk, suy naan, suy nelaw, su demee bay julli sax di jaamu Yàlla, loolu dafay wëlbatikuwaat di ñëwaat ci xolam. Kon nit ki ci boppam dafa war a yar ab gisam. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum, qul lil muminat yaxududna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Kon nit ki ab xoolam, ab gisam daf ko war a yar ba nga xamante ni si, ndax lépp lu bët gis rek dafay am communication ak mbooleem cër yi. Nga xam ne dafay nekk ci xol, te su nekkee ci xol bu boobaa cër yi ci seen bopp dañuy bëgg li nga xamante ni si mooy jóg def infial, mooy def benn action. Su ko defee kon sëriñ bi jàngal na la ne sooy dox ci aw yoon, bul gestu gestu bu bari, waaye bul nekk koo xamante ni si da ngay bëgg a xool lépp loo gis. Moo tax mu ne la wala takun mukassira altifaati min gayri xaajatin ila aljihaati. Dem ba ne sax wa innaka in arsalta tarfaka raidan li xalbika yawman at'abatka almanadiru ra'ayta alladi la kullahu anta xaadirun alayhi wala an baadihi anta saabiru. Nga xam ne doo mën a xool léppam te it doo mën a muñ lennam. Loolu kon ñu moytandiku ko. Leneen li ci des it ci biir Nahju, dafa laa jàngal ki nga xam ne moo la féete mag, naka nga war a jëflanteeg moom. Naka nga war a jëflanteeg moom mooy lan? Mooy nee na su fekkee dafa sàkku ci yow nga defal ko benn aajo, mu ne la demal ca boutique ba wutal ma nangam, wala demal ci barab sàngam nga defal ma nangam, wala sama kër gi kat dama bëgg nga defal ma fi nangam. Nee na loola mu jàpp ne ci yow nga man ko, nee na loolu na nga ko ko defal rek te jëmmi Yàlla tax. Nga xamante ni si kon su la nit yónnee, bul ca séentu su fekkee moo la mag mu neexal la, waaye bul ca séentu ne ko ah man kat su ma defee lii ba pare nangam ak nangam moom moo ciy tege. Ah, waaye da nga ko koy defal rek te jëmmi Yàlla tax. Te mooy li mu wax ne wa in samicta man yakunu akbara minka yuxaawilu zamanan watara ka an yaruma mursalan li xaaja faqdi lahu lillahi tilka al xaaja. Nee na na nga ko defal aajo boobu rek te jëmmi Yàlla tax. Beneen bi teg it ci téere bi dafa jàngale li nga xam ne moom mooy aadaabul majlis, mooy nit ki su toogee ci jataay ndaka la war a toogee. Ndax barawaana koy toog ci jataay, te jataay bi muy toog xamul nu mu fay toogee. Moom mooy waral daanaka su toogee ci jataay bi day mujjàgg sax day soof nit ñi. Benn ci ay waxam wala benn ci ay yëngatoom yoo xamante ni si yëngatu yu bari la, nga xamante ni si loolu nit ki daf ko war a jàng, daf ko war a bàyyi xel. Sëñ bi nee na soo toogee ci jataay na saw yaram dal, na nga nekk koo xam ne da ngay dal aw yaram. Waaye soo toogee ci jataay it na nga noppi. Suñ la noppi nag mooy lépp loo xam ne amul njariñ rek bul ca wax. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Mooy lépp lu baax na nga ko wax wala nga noppi ca wala nga waxate noppi ca rek. Kon nit ki ci boppam su toogee ci jataay warul nekk koo xam ne day werante, waaye su toogee ci jataay it warul nekk di saagante. Di saagante am na ci jataay yoo xamante ni soo ci toogee daanaka saagante rek ngay dégg, wala léeg-léeg jataay yoo xamante ni soo ci toogee werante rek ngay dégg ci ay wax yoo xamante ni si daanaka amalu leen njariñ.
Benn ngay waxtaane wàllu làmb, wala ngay waxtaane lu jëm ci wàllu football, wala waxtaan wàllu politique, ay waxtaan yoo xamante ni si daanaka du organisé wu, te daanaka kenn mënu caa jógee xam ne lii la la mën a jariñ ci sa dund wala yu mel noonu. Loolu dafa aajowoo nit ki toog ci ay jataay mu moytandiku ko bu baax a baax. Waaye it ki nga xam ne daf laa mag ci jataay bi, soo toogee ak moom, nee na kooku na nga ko wekk, na nga ko bàyyi xel. Ba soo demee bay reetaan sax, bul xaqataay, na ngay muuñ. Ndax léeg-léeg xaqataay su ko nit ki defee dafay déranger ñu mu nekkal, waaye it keneen sax mën naa nekk ci barab bëgg a noppaliku, bëgg a féexlu, xaqataay yooyu ci boppam mën na koo fëkk. Te nit lu ci ëpp suy xaqataay rek day mel ni ki xelam génn na ci Yàlla. Su ko defee moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam su doon reetaan dafay muuñ. Mbooleem nit ñu baax ñëpp yi suñ doon reetaan, seen reetaan daanaka mën nañu wax ne moom mooy muuñ. Waaye mu ne la ci jataay bi ngay toog it, su fekkee da ngaa dem ba bëgg a jóg ci jataay bi, na nga jóg ci anam ga mu gën a rafete, ci anam ga mu gën a rafete. Léeg-léeg nga toog ci jataay lu mel ni nga toog ci suuf nii, soo jógee, soo xoolaatut sa jógaay, mën ngaa jël suuf mu daal di wàcc ci kaw nit ñi. Te boobaa mën na leen a lor. Waaye su fekkee da ngaa toog ci jataay boo xamante ni si kilifa moo la fa woo, bu boobaa bala ngay jóg di dem na nga sàkku ndigal ci moom. Te loolu Alquran jàngale na ko ci sóoratu Nuur, mooy ñi nga xamante ni si suñu nekkee yonent sallallahu alayhi wasallam ci mbir, du ñu dem lu dul dañu sàkku ndigal ci yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu digal leen ñu dem. Soo demee ca jeexitalu suuratu Nuur, Borom subhanahu wa taala indi na foofu ay ayat yoo xam ne loolu lay jàngale. Su ko defee kon nit ki dafa war a bàyyi xel loolu. Mu ne it soo toogee ci ab jataay, bul nekk koo xamante ni si da ngay fooye suuf, maanaam di jëri suuf nii nga xamante ni si loolu, wala xeet yu mel noonu rek nga xamante ni si daal mën naa déranger nit ñi, mën naa yàq seen jataay, loolu nga moytandiku ko bu baax a baax. Leneen li ci tege it, soo toogee ci jataay bul di nelaw foo xamante ni nit ñëpp dañuy xoole, kenn ku ci nekk yor sa bët, nee na na nga moytandiku di fa nelaw su fekkee mën nga ko. Ndax nit ki su xasee bay nelaw rek, daanaka day mel ni ki amatul contrôle ci boppam. Nga xamante ni daanaka lu nekk mën naa génne ci moom, ndax nelaw moom daanaka faatu gu ndaw la rek, comme ni ko Alquran waxee: "Allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wa huwa alladi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jaraxtum bin nahar." Maanaam faatu gu ndaw la rek, al mawtatu sughra ak li ñu tudde al mawtatul kubra. Nga xam ne kon nit ki su dee nelaw day mel ni ki daanaka yëgatul dara, amatul contrôle ci boppam. Ba tax na kon am na yu baree bari yu mën a génne ci moom yoo xamante ni si su fekkee dafa toog ci ab jataay boo xam ne nit ñëpp dañuy xoole, loolu mën na kaa jural gàcce, mën na kaa jural kersa, mën na kaa jural yeneen ak yeneen. Moo tax mu wax ne: "Wa kun ladal majlisi saakina al jasad wa laazimi sumta bi iraadin tufat, wasbir ala sabbi wala tujib ahad, wa kun kama qaala al adibu walaqad idi tasaabubu maa takaadubi min aqbaxi alxisaali ka tadaarubi, wa in tujaalis man yakunu acdama minka fala tadxak xada tabassuma, wa in min almajlisi xaawalta qiyaam fa qum ala labaqatin waxta alqiyaam, wala takun min thamma taariya turaab ala wujuhihim li xulfihi sawaab, wa in xadarta la takun da nawmi bayna dawi yaqdatin fi lqawmi." Ndaka noonu la la jàngale it sooy waxtaan ak nit. Su fekkee da ngay waxtaan ak nit, li ñu tuddee aadaabul xiwaar. Xam nga Alquran jàngale na ko: "Wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati hiya ahsan." Ki nga xamante ni si sax bokku leen diine, sooy wax ak moom na ngay wax ak moom ca na mu gën a rafetee. Ak "Wajaadilhum billati hiya ahsan", ak lu mel ne que "Wa ida xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama." Nga xam ne kon ki ngay waxal am na teggini wax yoo xamante ni si moom nga war a sàmmonte sa diggante ak moom. Loolu sëñ bi daf ko jàngale ci Nahju, ndax nee na ki ngay waxal donte wax na loo xam ne du dëgg sax, waaye bul jëfandikoo kàddu yi lu mel ni kii da ngay fen. Ñu jégalu ci kàddu gi, nga ne ko da ngay fen. Nit ki soo ko waxee da ngay fen rek, dafay mel ni ki heurté nga conscience am. Bu boobaa daanaka lu nekk mën naa xew. Wala nit ki di wax nga ne ko waxoo dëgg, daanaka lu nekk mën naa xew. Te yooyu da nga koy gis ci jataay yi. Léeg-léeg sax nga gis koo xam ne day jàngale diine di wax, waaye suy wax daanaka ci baat bi lay jaar. Te baat boo mën di gis nag, am na nuñ ko mën a waxee, waaye am na nuñ ko mën a rafetale ba mu mën a rafet, ba mu mën a baax bu baax a baax. Su ko defee ki ngay waxtaanal, nee na bul ko wax kàddu yooyu naan ko da ngay fen, wala ngay wax ak moom ne ko waxoo dëgg, ak yu mel noonu yoo xamante ni si nit ki mën na koo merloo. Nee na wala nga naan ko: "Ah, diwkat yaa ngi maye rek," wala nangam ak nangam, yooyu mën naa nekk yoo xam ne mën na koo merloo. Moo tax mu ne la: "Wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw aqtata aw gayraha min kulli cheyin yusqitu walaw sabiyan kaana fa huwa galat." Mu ne la naka nga war a waxee ak moom? Nee na donte dafa wax lu dul dëgg sax, waaye na ngay rafetal kàddu gi, naan ko: "Ah, man kan mbir mi xamee ma ko woon nii, wala damaa jàppoon ne nii la, wala nangam ak nangam." Kàddu yoo xamante ni si daal kàddu yu rafet lay doon, donte yow sax xam nga ne li muy wax du dëgg. Moo tax mu ne: "Wa in takallama bima lam taalami fa fihi saddiqhu takun da karami, fa qul lahu lastu kada aw kuntu muctaqidan aw innani jahiltu." Waaye ci téere bi daf laa jàngal it li nga xam ne mooy teggini nuyoo. Teggini nuyoo. Nee na soo ñëwee ci jataay, li nga war a njëkk a def mooy nuyul nit ñi: "Assalaamu aleykum wa rahmatullah", nga xamante ni si moom mooy nuyoo lislaam.
Fa xayyu bi ahsana minha. Su ko defee ñoom it ñu delloo la ko ci na mu gën a rafete ak na mu gën a taaroo. Naka noonu nee na sooy saafonteeg ñoom na nga jël sa loxo nga dëgëral ko ci seen loxo. Nga xamante ne si da ngay nuyoo nii, nga xam ne seen loxo dafay dajee ngeen def nii, waaye daal di jël rek daal di rocci. Nee na loolu taamuwun ko ci teggini nuyoo. Ndax dëgëral seen ñaari loxo loolu mooy wane ne yéen ñaar am ngeen cofeel ci seen diggante. Te yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne ne ñaari jullit dajeewun maanaam di saafonte lu dul ak di jàmmasante lu dul Yàlla dafay dindi li nga xam ne moom mooy seen ay ñaawteef, dafay dindi li nga xam ne moom mooy seen ay bàkkaar. Su ko defee kon sëriñ bi jàngal na la lu mel noonu: wa salliman ala alladi qadimta alayhi in taadduban talabta, wa in yakun minhu ibtida salaami fa ruddahu alayhi bilkalaami, wa xaytuma safaxtahu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bil mustahsani. Waaye it su fekkee da ngay dugg ci barab, xam nga léegi am na ñoo xamante ne si nekk nañ ay magi jëmm te xamuñu nu ñuy duggee ci barab. Nga xamante ne si léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day bëgg a dugg ci benn néeg, waaye su fay dugg moom sax du yëglu, day jekki-jekki rek daal di aj rideau bi daal di dugg. Wala léeg-léeg su fekkee dafa yëglu sax bala ñu koy wax jàllisil, moom ci boppam daanaka dugal na boppam ba pare. Wala léeg-léeg mu yëglu kenn waxu ko jàllisil, du wàññi ko de, waaye day daal di wuññi rideau bi daal ne xanaa fii kenn nekku fi. Kon nit ki mën nga koo fekk ci benn xaala boo xamante ni si moom bëggul kenn gis ko, bëggul kenn fekk ko ci loolu. Boobaa nag su fekkee sàkkuwoo ndigal, wala bi nga sàkkoo ndigal maanaam taxawoo ba ñu jox la ndigal, boobaa mën nga koo fekk ci loo xamante ni si moom bëggul nga fekk ko ca. Te xam nga néeg sutura la, li Alquran wax ne wa jaala lakum min buyutikum sakana. Néeg dalukaay la, sutura la boo xamante ni si nit ki dafay dal. Su ko defee sëriñ bi nee na loolu it sooy dugg ci barab nga moytandiku ko bu baax a baax, te loolu bari na ci suñu jamono ji lool. Naka noonu it nee na soo demee ba ci biir barab boobu, moo xam ab saal la, moo xam ab néeg la, moo xam ab kër la, nee na bul wëndeel sab gis. Ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ni su duggee ci barab day bëgg li nekk ci biir barab bi yëpp mu xool ko. Nga xam ne soo duggee ci néeg da nga fexe ba li nekk ci néeg bi da nga wëndeel sab gis, daal di xam daanaka li nekk ci biir néeg bi yëpp. Su fekkee ñu mel ne ki jigéen ñi moom dañuy dem daal ne ah néegu diwkat na mu mel. Wala boog soo duggee ci saal bala nga fay jógee nga bëgg a xam la fa nekk lépp. Nee na yooyu ay mbir la yoo xamante ni si na nga ko moytandiku. Ndax nit ki mën na faa bàyyi loo xamante ni si bëggul kenn xam ko. Mooy li mu wax ne wa in turid duxula baytil gayri fa ahlahu stazin tafuz bi xayri, fa in humu qad adinu fi daaka fadxul wa illa farji an hunaka, wala tujil fi bayti gayrika albasar xawfa tilaaci awratin fihi satar wala sutir. Leneen li ci tege it ci biir téere bi daf laa jàngal li nga xam ne moom mooy teggiini solu. Teggiini solu nga xamante ni nit ki kon nekkul ne nu ko neex rek lay soloo. Nga xam ne suñ colin yi xew léegi nii, nga xam ne góor ñi jigéen ñi dañ koy sol, loolu sëriñ bi daf ñu koo teel a moytandikuloo. Góor gi nga xamante ni dafay wàcc tuway, wala góor gi nga xam ne dafay sol yére boo xamante ni si daanaka doo ko xàmmee ak jigéen. Te yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne Yàlla rëbb na góor ñi nuru nurulu jigéen ak jigéen ñi nuru nurulu góor. Laana allahu almutashabbihina min arrijali bin nisa wal mutashabbihat min annisaai bir rijal. Nga xam ne ay xeetu colin la yu xew ci jamono ji, nga xam ne ak yàqute moo ko jur. Sëriñ bi moytandikuloo na la yooyu. Nee na daal sooy solu na nga fexe ba sol yére boo xamante ni si yére bu présentable lay doon, ba foo man di dem ñu mën laa bàyyi xel. Ndax nit léeg-léeg mu bëgg a dugg ci barab, rawatina barab boo xam ne ay kilifa fay teew, soo demee ñu ne la wàññeekul, la ko waral mooy sa colin. Waaye am na nooy solo soo ñëwee ci barab rek daanaka dañ lay bàyyi nga dem. Ndax colin dafa bokk ci li nga xam ne mooy représenté nit. Ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañu naan ak colu amul solo, yére rek moo xol rek moo am solo, mais ñun li nekk ci xol yi mënuñu koo xam, Yàlla moom moo ko mën a xam. Su ko defee nag nit ki day fexe ba ay colam, ay jëfinam mu rafetal ko bu baax a baax. Moo tax sëriñ bi wax ne la wa an sarawilika la takshif abada fa innahu min tarki aadabin yu'ad wa huwa yura min chiyami al ashrari fusaaqi xassaani dawi l idbaari waxdar min alkashfi an ilbatni kada ma bayna surratin wa rukbatin lida fa innahu lilxumqi waljahli sima wa qillati almuruati almuaddama id hiya uxtu diini xaytu fuqidat la yujadu diinu kama anhum sabat. Gis nga nit ki su amul kersa, maanaam colinam sax du jub. Gis nga léeg-léeg da ngay gis ci biir kër yi sax ñoo xam ne ay magi jëmm lañ, ay jigéen nga xam ne dañuy bàyyi seen ay awra, nga xam ne seen ay ween ak seen kii noonu lañ koy bàyyee dem di sangu ji wala ñuy doxantu ci ëtt bi. Nga gis koo xam ne magum jëmm lay doon, borom kër, daanaka day def yaramu neen toog ceeb ëttam ay doomam ak nit ku dugg si daal koy fekk foofa. Soo demee ci yenn barab yi sax ñenn ñi kilool la ñuy sol, wala léeg-léeg daanaka su tàngee sax dañuy def yaramu neen daal di summeeku daal di dem toog ci mbedd ma, nit ñëpp di leen gis. Yooyu yëpp dafa bokk ci nga xam ne ñàkk diine ak ñàkk kersa moom moo koy waral. Moom moo koy waral. Léeg-léeg sax ci rajo yi léeg-léeg ñu def yenn reportage yoo xam ne dañ doon wax benn xale ne ko ni ngay soloo nii nag, mu ne man damay dund sama life.
Lu ma neex laay def, kenn mënu ci dara, nangam ak nangam, ndax nit ñi dañuy dund seen dund. Kon loolu mooy ñàkk kersa. Ñàkk kersa mooy nit ki nga xam ne day dem rek ba ne faaleetuma dara. Te ida lam tastaxi fasna ma chita. Waaw, soo amul kersa defal lu la neex. Leneen li nga xam ne it sëriñ bi jàngale na ko ci téere bi mooy daf laa wax naka ngay jëflante ak sa waajur, naka ngay jëflante ak ki nga xamante ni si moom mooy sa waajur. Sa waajur, naka ngay jëflante ak moom. Adabu taamul ma al walidayn. Kenn ku ne xam ne ne Alquran daf ñu orienté ci waajur. Ndax bi mu ne waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, lam ci teg mooy wa bil walidayni ihsana, nga rafetal jëme sa ñaari waajur. Wa wassayna al insana bi walidayhi, nga xam ne sa ñaari waajur da nga war a rafetal jëme ci ñoom, def njëkk jëme ci ñoom, di leen ñaanal Borom bi subhanahu wa taala yërëm leen, comme ni nga xamante si noonu lañ la yërëme woon, yar la bi nga nekkee gone. Sëriñ bi nag dafa laa orienté ci ne la na nga ormal say waajur, na nga leen bàyyi xel bu baax a baax. Ndax nit ki lépp lu muy ormal te ay waajuram jiitu ca, jiituwu ca, daanaka mën nañu wax ne daanaka loola ñàkk nag. Moo tax mu ne la say waajur na nga leen topp, na nga dox ci seen ndigal, lépp luñ la tere na nga ko bàyyi. Su fekkee nag liñ la tere dafa dëppoog li Yàlla tere. Waaye su fekkee say waajur dañoo xiironteeg yow ci loo xam ne ak mooy Yàlla la, doo leen ci topp. Wa in jahadaka li tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa saaxibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya. Moo tax mu ne wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran li amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaaka anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Waaye yemul ci waajur, waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy say frère ak say sœur, nga xam ne ñooy sa entourage, nekk sa mag yu góor ak sa mag yu jigéen, sa rakk yu góor ak sa rakk yu jigéen, ba ci say doomu bàjjen ak ñeneen ak ñeneen, nee na ñoo ñëpp na nga leen jox orma, na nga leen jox respect, na nga leen bàyyi xel bu baax a baax. Wa kullu man yakunu minka akbara min al aqaribi fa kun muwaqira wa gayrihim wa kun maa annaasi jamia bil xulqi al xasani yuxbibka al badia. Kon nga nekk ak ñoom ci jikko ju rafet, te mooy lu Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ittaqillaha, ittaqillaha xaysuma kunta wa atbi'i sayyi'ata al xasana wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Mooy nga jaxasoog nit ñi ci jikko joo xam ne jikko ju rafet la. Waaye daf laa indi li nga xam ne moom mooy teggiinu lekk, adabul akl. Nga xam ne lu ama am solo la, nga xam ne loolu it bàyyiwu ko. Adabul akl, adabul akl mooy lan? Mooy kenn ku nekk xam na ne li Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne biir ñetti xaaj nga koy xaaj: bii noyyi la, bii ndox la, bii lekk gi moom mooy dugg. Am na ñoo xamante ne si comme ay faaleen wala jaañ wala jeng, ñoom suñ dee lekk daanaka dañuy topp seen ndeyjoor rek, daanaka duñ xam ne sax regg nañ wala suur nañ. Te ni sax warut a lekk ba regg, ndax Sayda Aïcha wax na ne ginnaaw Yonent sallallahu alayhi wasallam bidaa bi njëkk a feeñ moom mooy regg, bidaa bi njëkk a feeñ moom mooy regg. Te nit ki su xasee regg rek, daanaka moom lu baree bari ci ay caaxaan mën na ko yomb. Seetlul rek su fekkee ci weeru koor la, daanaka da ngay gis nit ñi dañuy yaru, kenn du nangoo génn, kenn du nangoo wax. Waaye suñu xasee ndogu ba pare ba nit ñi feesal seeni biir, da ngay gis daanaka foofu la animation bi di tàmbalee, cëppi cëppi ci commencé. Su ko defee kon nit ki warut a xéer ci ak lekk, waaye it warut a xéer ci wàllu sëy, ndax nit ki rawatina suy jàng sax su xéree ci lekk loolu day fattu xelam. Waaye nit ki nga xamante ni si daanaka itteem jëpp mooy tëjal bunt bi, ndax nit ki donte sa soxna la sax nga xam ne lew na la, waaye su fekkee maanaam sab sëy ak moom dafa bari, loolu day dem ba dalay fàbbi ci lu baree bari ci sa jaamu Yàlla ak yu baree bari. Nga xamante ni si yaakaar naa am na laaj buñ ci laajoon sëriñ bi sax, ki ko doon laaj bokk ak sa soxna néeg ak ber sa néegu bopp, lan moo ci gën? Mu misaale ko ndaa loo xamante ni si da nga koo teg ca tool yi ci jamono yi baxaw, yaakaar naa nga xamante ni si soo ko tegee ci sa kanam dana waral nga marte, nga naante doo mar. Waaw, kon nit ki moom la gën mooy daal bu mu baril ab sëyam. Moo tax mu ne la waalam bi anna alxirsa li taami min mujibaati alaari walmalaami, wa man yualliq bi taami alhimma walfarji fa huwa aljaamiu almadimma. Ndax yooyu moo dajale moo leen ngàññ yi, ndax bayi may lekk ak sëy rek. Nit ki nag ulaika kal an'aami bal hum adal. Am na ñoo xam ne daanaka suñ àggee foofu dañuy mel ni ki bayi may rek, wala bayi may sax daal leen di gën. Leneen li nga xam ne it sëñ bi jàngale na ko ci téere bi mooy yow miy lekk nekk xale bokk ak ki nga xam ne sa kilifa la wala sa mag la, nee na kooku na nga koy bàyyi xel ci lekk gi. Ndax am na xale yoo xam ne suñu bokkee mag daanaka su fekkee lu mel ni ki ndawal wala ay légumes dafa nekk, dañuy lekk benn sax daal di jël beneen bi suul ci seen kanam. Nga xamante ni si mag mi duñ ko bàyyi xel. Te léeg-léeg am na ci mag yoo xamante ni si seen loxo gaawul wala yu mel noonu. Waaye nee na yow miy xale soo bokkee mag dee ko bàyyi xel. Nga xamante ni si li gën a baax ci ñam yi dee ko defal. Wa kun bi jayidin min ataami mu'tirahu daban lil ixtiraami. Su ko defee yooyu ay mbir la yoo xamante ni si waxtu yi dañoo xaw a jatt, waaye am na yu baree bari yu ci des yoo xamante ni si incha Allah, yaakaar naa li ci des bariwut ci biir téere bi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko. Mu nekk yoo xam ne yu ama am solo la, mu nekk yu nu war a bàyyi xel.
Jërëjëf sëñ bi, maanaam li nga wax lu am am solo la, daanaka tënkal nga ñu lu baree bari li nga xam ne tey daanaka moom moo tënk dundu doomu aadama, ndax Doomu aadama mënul dund te yaruwul. Doomu aadama mënul dund te yaruwul. Te bu ñu jëlee ci li ñu tënkale ci wàllu jëflante nit ki ak jëflante, moo xam muy sa moroom, moo xam muy sa waajur, moo xam ku mënti doon, dañ cee tànn jikko bu am solo, mooy ar-rahma, muy yërmande. Te yaakaar naa loolu la suñ borom doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Serigne Touba tamit radiyallahu taala anhu, yaakaar naa loolu it bokk na ci jikkoom yu ëpp solo yi nga xam ne tey moom la doon wane, mooy yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jami al wara. Kon loolu ay njàngat lu yu am solo, mooy képp koo xam ne yaa ngi jëflanteeg moom rek nga am ci moom ay teggin. Waaye tamit aussi leeral nga nit ki comportement yi mu war a am su toogee ci ay nit aussi, ak tamit su fekkee dafa ñëw ci jotaay wala buy lekk ak ni muy solo, loolu muy lu ama am solo. Gannaaw waxtu wi ñett nañu, xam naa dinaa taxaw ci benn point, ndax point bu ama am solo la, muy ci wàllu temps. Nga xam ne tey bu ñu seetloo daanaka bokk na ci li facteurs yi gën a, maanaam yi ñu gën a bloqué ba mënuñu am avancement. Wàllu temps la ci bokk. Lan la Serigne Touba indi ci téere boobu ci wàllu temps?
Waaw, lu laaj bu am solo nga laaj, ndax waxtu dafa am solo ci nit, dafa am solo lool ci nit sax, ndax suñu xoolee ci Alquran sax da ngay gis borom bi subhanahu wa taala dafay giñ lu baree bari ci mbir yi nga xam ne dafa aju ci jamono. Da ngay dégg mu ne wa shamsi wa duxaaha wal qamari ida talaaha wan nahaari ida jallaha, léeg-léeg mu ne wal layli ida yaxsha wal fajri wan najmi. Daanaka giñ yooyu nga xam ne moom lay giñ, loolu bokk na ci wal asri, bokk na ci liñ ci mën a jàngate rek mooy waxtu am gu mu am solo. Nit ki nag dafa war a organiser waxtoom ba nga xamante ni si saa yu xëyee suba rek am na programme, am na lu mu war a def ci waxtu yi, am na lu mu war a def ci waxtu yi, am na lu mu war a def ci waxtu yi. Nit ki warul sànq waxtoom. Sëñ bi sax nee na su fekkee da ngay dem sax bay jóg di dox, na la itte tax a jóg, na la aajo tax a jóg. Waaye dox nii rek ngir tambaamalu wala ngir wëreelu, nee na loolu nit ki daf ko war di moytandiku. Nee na ndax loolu mën naa indi lu baree bari, ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ni dañ koo ramasse yóbbu ko ca police ba, te fekk la ko waral daanaka doxiwul itte, doxiwul itte boo xamante ni si bu ñu mën a wax la. Wamshi li ajli xaajatin duna ixtiyaal fal ixtiyaalu jalibun ila nakaal. Kon nit ki dafa war a ba fexe ba nga xamante ni si waxtoom daf koy sàmm, sàmm goo xamante ni si daal du ko sànq, nga xam ne daal lépp lu mu ciy def ay jëf lay doon yoo xam ne jëf yu am njariñ lay doon. Waaye ndaka noonu it ci wàllu fonk li nga xam ne moom mooy sa kàddu ba tey indi na ko, ndax bari na nit ñoo xamante ni daanaka wax lu dul dëgg yomb na leen lool. Bari na nit ñoo xamante ni suñu waxee dara sax duñ ko def, wala léegi-léeg sax nga waxanteeg nit benn waxtu te waxtu woowa doo ko sàmm, doo ko respecté. Loolu ay mbir la yoo xam ne war nañ ko bàyyee ni ko, te loolu ci ayatul munafiqi wala xisaalu nifaq yi yonent sallallahu alayhi wasallam doon tudd, loolu ci la bokk. Te mooy li mu wax ne waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min afati alxadiisi anhuma chanib. Waaye li mu wax ne it sooy wax ak nit ñi na nga fexe ba sa wax na nooy. Sooy jokkaloog ñoom, communication sax nit ñi, bu leen wax kàddu yu ñagas, kàddu yu ñàkki teggin. Ndax nit ki bare waa na mu bëgg dara, loola jafe ko, mooy kàddoom rek moo amul, moo tegginiwut. Moo tax mu ne wa xassinil xuluqa bi tarxibi wa tawaddudi ilayhim tuxbabi wa layinil xawla li kulli nnaasi fa innahu chiyamul akyaasi. Su ko defee yooyu ay mbir la yoo xam ne daal sëñ bi jàngale na ko ci biir Nahju Xadaa il Xaaj, mu nekk loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la, muy wàllu temps ak wàllu nit ki fexe bay wax dëgg, ak fexe ba it li nga xamante ni si moom mooy su digganteeg nit dara wala mu waxanteeg moom dara, loola mu sàmm ko bu baax a baax, bàyyi ko xel.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral yooyu. Tey li nga wax rek ci surtout nit ki respecté kàddoom, yaakaar naa loolu Alxuraan indi na ci lu bëree bëri: lima taquluuna maa laa tafaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu maa laa tafaluun. Kon yooyu muy ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet la, surtout ci wàllu temps. Yaakaar naa su fekkee tey Afrique développé wul wala Sénégal développé wul, lan moo ñu ko may? Mooy ñàkk utiliser suñu waxtu ci lu am njëriñ. Te li américains yi wax toujours rek: if you fail to plan, you plan to fail. Kon dafay am solo trop nit ki di planifier, di jaar ci yoon wu baax ngir mën a maanaam nekk nit ko am faale ci dëkkam, mais ci boppam, parce que li fi nekk ci développement, mag ñi defuñu ko woon ci yàq temps. Te yaakaar naa jamono ji fii ñu toll, bari na jeunes yoo xam ne ñu ngi yàq seen temps. Kon loolu amul solo, ñu delluwaat bis bu nekk ci njàng ci sëñ bi, aussi delluwaat ci njàngale l'islam, ndax l'islam bàyyiwul dara, l'islam bàyyiwul dara. Ñi développé aussi dañoo topp njàngaleem l'islam, donte dañuy jullit, mais ci njàngale l'islam ci lañ topp. Kon bu fekkee ñun nag l'islam indil nañu ko, jàngal ñu ko, li am solo mooy ñu delluwaat ci bu baax a baax, jàng loolu, mais xam ko, mais aussi jëfe ko. Gannaaw li ñu mayoon ci wàllu waxtu jeex na, dañ lay sant bu baax a baax a baax a baax bu sëñ bi ci leeral yi, sant la bu baax a baax aussi, maanaam ci xam-xam bi leer na, macha Allah. Dañ lay bàyyi rek nga tàggoo.
Su ko defee xam naa ne kaddu yi moom kaddu la yoo xam ne rek daanaka dañuy gën a soññee rek mbokk yi gën a jàngataat li nga xam ne moom mooy ay bindu sëriñ bi. Ndax sëriñ bi li mu wax ne karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi, kon loolu dafay wane ne kon bindam daa nekk lu baree bari daf caa nekk. Loolu mu nekk loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la bu baax a baax.
Te it daanaka soo xoolee ay bindam am na solo, am solo boo xam ne dafa nekk lu universel. Li ñu tuddee sumuliya. Nga xam ne bàyyiwut lenn. Daanaka xam nga lii ñu doon wax nii ak daanaka su fekkoon wax ji àgg na sax, da nga gën a xam ne sëriñ bi daanaka bàyyiwul lenn loo xam ne dafa inteel doomu aadama lu dul loola wax na ca, indi na ca ay kii. Su ko defee nag day aajowoo ñu delluwaat ci jàngataat ko bu baax a baax. Naka noonu téere bu mel ni ki Nahju, jàpp naa ne téere la boo xam ne war nañ ko introduire, fexe ba dugal ko ci li nga xam ne moom mooy programme mu jàngukaay yu baree bari, ndax fii ci majlis yi lañ koy jànge, waaye ba ci école yi nga xam ne sax dañu fay jàngee lu mel ne ki njàngum arab, loola war nañ faa dugal li nga xamante ne si moom mooy téere bi, ndax nekk na loo xam ne daal lu am am solo la. Te jàpp naa ne taalibe bu nekk it war ngaa xëntawoo di jàng téere bi bu baax a baax, ndax daal téere la boo xam ne jàngale na lu baree bari loo xamante ni si moom daal am na solo lool. Soo defee kàddu yi dañ koy tëj di sant mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon topp, ndaka noonu it di bàyyi xel bu baax a baax sëñ Xalil, di ko wanal suñ cofeel ci moom, ndax comme ni nga ko waxee rek, seede bi benn la, ndax nitu xam-xam ak nitu gëstukat, ku ko xamul it dégg nga ko. Di ko ñaanal Yàlla rek taxawaay bi gën a yokk. Su ko defee sëñ Lamine it ak sëñ Jibi mi nga xam ne ñoo nekkoon ci taxawu émission bi, ñoom it di leen ñaanal Yàlla liggéey bi ñuy def, lépp luñ ciy séentu ci yiw ak ci ay tuyaaba, Yàlla defal leen ko. Su ko defee foofu la ñuy tëjee kàddu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Encore une fois rek ñu dellu fàttaliwaat ni téere Nahju bi téere bu ama am solo la, parce que lim ci jàngale xale bi du ko judduwaale xam ko, mënul judduwaale am expérience boobu yëpp. Kon parents yi ñu delluwaat ci téere bi, yar ci xale yi, jàngal leen ko ba fexe tey ñu mën koo jëfe. Ndax encore une fois ñëpp d'accord nañ ni li nga xam ne moom mooy may nit ki mu réussir mooy li ñu tuddee compétence de vie, mooy life skills, mu am ay maharatul xayaat. Te loolu lépp Serigne Touba tënk na ko ci téere bi. Kon su fekkee mi ngi suñu loxo, war nañ koo mën a jàng, war koo mën a jëfe ngir mën a am saadatu daare ni gi nga xamante ni tey moom lañ soxla. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ak ànd bi ngeen ànd ak seen mobile TV Al Azhar Touba. Di leen xamal ni application bi mën ngeen ko installé ci seen portable bi ngeen mën ci yor, moo xam muy iPhone wala muy Android, bu ngeen mënti yor rek mën ngeen ko installé. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal màggal gu jàmm ak salaam. Lépp luñ fi ñaan suñu borom nangu ko. Di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.